Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen bége. Tey ñu installé suñu gouvernement. Yaakaar naa ni wax ji jarul muy bari bu fekkee nit yi xam nañ ni pour une première fois dans l'histoire politique du Sénégal, ñu am un gouvernement de 25 ministres. Sincèrement, muy déjà luy wane ni rupture am na. Pour une première fois aussi dans l'histoire, ñu gis gouvernement bu ñu installé mu jël temps bi yëpp, mooy wane ni ku ci nekk, balaa ñu laa contacter ak bu ñu la contacter, waxtaan nañu ak yow bu baax a baax, wax la li nga war a def, lan moo lay xaar, lan moo nekk ci liggéey bi. Donc am na ñoo xam ni gis nañ ni diis na diisaay boo xam ni ak seen liggéey àndul ak moom, ils ont préféré décliner l'offre. Am na ñoo xam ni malgré que wax nañ leen li leen di xaar, pare nañ pour teg fa lépp pour concentrer wu ci. Loolu moo tax boo leen déggee le premier ministre Ousmane Sonko di wax naan ñoom ñëpp dañuy bàyyi ku ci nekk la nga jàppoon, concentré wu spécialement ci sa ministère, parce que liggéey bi diis na diisaay boo xam ni yaakaar naa ni kuñ ko wax di nga xalaat leneen lu dul toog naan da ngay sàcc wala da ngay rawale. Moo tax ñu ci bari, sincèrement, jot nañ leen proposer ñoo xam ne man yëg naa ko, waaye ils ont décliné l'offre parce que diis na, metti na, seen temps mayu leen ko, et cetera, et cetera. Di waxaat encore ni ngeen xalaat ni wala bu leen fàtte ni dafa am benn projet bu naan projet Pastef panafricain bu gars yi préparé ci bépp côté. Donc ministre munul def ak boppam, munul def lu ko neex. Dafa am projet bu fi ne, maanaam dañoo façonné kër gi ba pare. Donc ku ci nekk dañ laa jox néeg ba ngay gérer. Néeg ba da nga faa fekk armoire ba, fekk fa lal ba, fekk fa lépp. Yow, lu ñu lay sant ci biir néeg bi mooy dee ko nettoyer, dee ko bale, dee ko organiser kese, mais yokku woo ci, wàññi woo ci. Donc ministre boo ci gis daf fee fekk projet ci ministère am bu ñu bind ba pare ba teg, donc jëfee rek lay def. Pour ngeen xam ni rupture am na, du gouvernement wu caaxaan, du gouvernement wu pléthorique, du gouvernement bu bari ay nit yoo xam ne ku ñu kii fal ñëpp di la féliciter ak say mbokk di jubilé, ay sabar, ay riite ki tuq si galam indi ko def ko feet bambula. Non, du gouvernement boobu. Gouvernement boo xam ne la liggéey lañu woote, caaxaan faaxe dëgg des. Waaye it ci biir waxtaan boobu léegi nag, lu ci des mooy gouvernement dañ leen di bàyyi ñu liggéey, te dinañ liggéey par rapport ak projet Pastef. Na ngeen ko xam, kenn ci ñoom indiwul projet, dañ fay fekk projet Pastef panafricain, ñu tegal leen ko, point yëpp dañuy ñëw rek lire, appliquer. Ba pare mu néewal ku ci nekk poste yi pour wan ni pour une première fois Sénégal lañ ci doog a am gouvernement de 25 ministres. Waaye lu may dégg sénégalais di wax, foog ni ñii dañ ko fàtte, suñu njiit yi mooy le président Bassirou Diomaye Faye, le premier ministre Ousmane Sonko. Souvent dama leen di gis ñu naan justice, waa gars yi nañ ci justice, nañ àtte. Gars yi da ngeen a yàkkamte rek. Wax na ko sax, la reddition des comptes. Mo nee naa leen dem leen tëddi nelaw noppalu. Macky Sall a bel et bien, Macky Sall ci boppam daa bàyyi fii liste des criminels fonciers, financiers, des délinquants yu mu bàyyee Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, le président de la République et le premier ministre. La reddition des comptes day am, ñoom ñëpp dinañ leen traquer, dinañ leen jàpp, te di ngeen ko gis. Dinañ nangu xaalis bi, di ngeen gis ñi nangu ay kër di loolu lépp day am.
Moo tax ñi leen mi ngi leen koy rappeler waat, di leen rappeler ni justice day am, dinañ atte ñi rey xale yi. Justice day am, dinañ atte képp ku rey doomu jàmbur, parce que Yàlla moo njëkk a def justice. Donc ku yaakaar ni le président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko duñ def justice, yaa ngi nax sa bopp. Déedéet, yaa ngi nax sa bopp, parce que ñoom justice de Dieu lañ bénéficié wu. 6 mois derrière ñi ngi woon ci kaso yi, un an derrière ñi ngi leen doon sosal, 2 ans derrière ñi ngi leen ñi ñu àndaloon ñi ngi leen doon rey. Donc bu dul woon suñu Borom subhaanahu wa taala ak justice am, yaakaar naa ne justice Macky Sall moom lu mu mënoon def na ko, mooy tëj Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ci kaso bi. Waaye justice suñu Borom subhaanahu wa taala moom dafa libéré Ousmane Sonko ci kaso bi, libéré ki nga xam ni mooy Bassirou Diomaye Faye ci kaso bi. Donc ça montre que encore une fois que Yàlla ci suñu Borom subhaanahu wa taala moom libéré na, wane na justice am. Donc moom munul ñàkk a wane justice am, te ñoom Ousmane Sonko, ñoom Bassirou Diomaye Faye, le président de la République, mënuñu wane seen justice. Justice day am. Donc dalal leen seen xel, ngeen xam ne ñi ngeen jiital doo leen ñëw benn yoon di leen fàttali seen wareef, ndax xam nañ ko, xam nañ ko, xam nañ li leen di xaar. Léegi nag nit da nga koy jiital te bañ ko fa xastal. Dara xëyut sotti. Yow mii di ko déglu, yow mii di dundee yaakaar, judduwoo rek nekk. Sa yaay dalaa ëmb 9 mois. Pourtant ci 9 mois bi, bu la génne woon doo mat, ci crèche ngay mujjee. Bu la génne woon dañ naan dalaa avorté. Kon heure bi boo deful ndànk doo dund. Donc loo yàkkamti yàkkamti yépp, xaar nga processus boobu 9 mois bi pour nga mun a mat nit. Nga jóge ci fœtus, temps bi di dem, nga des sa biiru yaay, mu diis loolu, metti loolu. Sa yaay muñal la ko nag. Bu ko neexoon naani médicament wala posone la dee wala nangam, defu ko. Nga diis kaw ci kawam, mu muñ ko, muy am ay problème ak ay mettit biir, di daj lu ne, di génn di doxantu ngir yow, ngir nga dal. Nga def 9 mois ci biiram, avorté wala nga génn. Ba nga génnee, munoo dox, munoo taxaw, da ngaa tëdd. Ñaata weer nga tëdd? Mu lay jox lekk, di la jox naan, di la nàmpal, di la dundal ba nga commencé toog. Jógoo rek dox, nga commencé toog. Mu continuer di la dundal, di la dundal, di la dundal, di la jox lépp lu la war ba nga mujjee commencé raam. Ci raam ba ci dox, ci dox ba ci wax, ci wax ba ci wax say soxla. Loolu lépp processus la bu jël ay ati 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 at. Noonu la mbir yi mel, noonu la gouvernement mel. Dara ñëwul sotti. Jàppal gouvernement ni yow, processus bi nga am yow, ca bañ ñi nekkee ci toqatal maniyu, ba nga doonee toqatal maniyu, un ancien spermatozoïde, ba nga ko doonee, jaxasoo ak ovule, di progresser, di progresser, mat na ay at ba nga doon tey jii am sa soxla di ko wax, di dox say soxla. Yow sax ba nga dem di reproduire, temps boobu nga jël. Donc jàppal ni liggéey bii it dafa laaj temps. Du parax paraxe, du waaxu, du daw, du foog ne yaa xam lu kenn xamul ba bugg a teel a araftu gars yi, defal lii, def leen lee. Xam nañ lépp lu ñu war a def. Léegi nag lu ci des mooy déglu leen. Incha Allah, bu soobee Yàlla, dinañ def lépp. En tout cas, fàttaliku leen ni projet la gars yi di développer, projet moo tegu ci table bi. Ministre bu ci ñëw à partir de lundi, di nga fa fekk projet ci table ba lu lay xaar. Mooy projet bi nga xam ne dañ ko concocté ay at, liggéey ko ba mu mat sëkk, bu ñu wooyee un projet de développement sociétal, un projet de développement sociétal buy defar société ak lépp lu ko wër.
Ñii naan ko un projet de société. Donc ministres yi ñëpp dinañ fekk seen table bu ñu ubbee seen bureau benn projet de société bien ficelé bu wax lépp. Defuñu lu dul ubbi page yi, jëfe lu ñu leen wax. Donc foofu coow du jib, bal du tàkk, suuf du yëngu. Donc lu ma leen di wax rek mooy patience, car la patience paye. Inna Allaha ma sabirina. Yàlla mi ngi ak aji muñ ñi. Yàlla nee na aji muñ, muñ mooy patience. Donc Yàlla nee na mi ngi ak aji muñ ñi. Ñii muñ ñoom la àndal. Dieu avec les patients. Ku patient rek jëriñu. Patience moo may Sonko tey jii ci biir palais boobu. 6 mois derrière, amul fenn fu nit wax wala benn borom xam-xam bu wax ne Sonko dina dugg foofu toog fa. Non, Yàlla lépp la nëbb, lépp la crypté taxaw. Ba ci général Moussa Fall bi nga xam ni moo toojal démb ki nga xam ni mooy le président Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko. Mais loolu mooy victoire bi, c'était une victoire internationale. Ndax ki muy toojal noonu moom la attaqué ay cortège am, toj ay vitre otom, tibb ko, déporté ko, delloo ko këram, affiché ay téléphone am, affiché ay këyitam, affiché armam, lépp photo ko, jox ko benn faux compte Anita mu partagé ko, toroxal na ko ci xeetu toroxal bu ne. Moo ko provoqué woon buntu këram ndax ay nit yu ko doon caméra, jàppalu ko, tëj ko ci kaso yi. Loolu lépp ki nekk ci ginnaaw démb te yar naan nii kookoo toroxaloon waa jooju, kooku nekk di toojal Ousmane Sonko. Lu Ousmane Sonko daj depuis 2021 ba léegi, kooko ko ko teg. Kon loolu victoire daru gënu ko rëy. Sa noonu démb moo toog tey di la toojal, nga naan ko repos, mu naan teg attention prêt, muy wàcce. Donc loolu suñu borom kese ko mën, moom kese, du kàttan, du mën-mënu kenn, suñu borom rek moo mun def loolu te moo ko def. Donc loolu victoire bu rëy la. Moom Moussa Fall, lu nekk ci ñaawteef def na ko ci kaw ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko bi mu doon toojal démb. Moo tax il fallait ñu xaar lii. Moom mois de mai bi day retraité, pare woon na, retraité na. Macky Sall indi woon ko pour mu def sale boulot bi, mu def ko. Moom bu mu paree dafa war a retraité, donc mois bii nii di ñëw. Waaye dafa am lu tax ma bëgg a def spécial ki nga xam ne mooy le général Moussa Fall. Gendarme yi mer nañ trop, kontaanuñ, ndax foo dem am na ay gendarme yu digne. Loolu moo tey boo leen gisee Jean Baptiste Tine, ki nga xam ne waxoon naa leen ko ci l'affaire Adji Sarr, ba Macky Sall dem ba Fuuta def décret toroxal ko à 3 mois mu war a retraité, mu dàq ko, fayu ko retraite am. Moom Jean Baptiste Tine, Yàlla fay na ko tey ministère, jóge na ci général, léegi ministre la. Xoolal lu Yàlla def. Def lu baax rek a wóor. Def lu baax, Yàlla day ànd ak yow. Wax naa leen, dee leen def lu baax, Yàlla di leen protéger. Te bu leen Yàlla protéger, benn doomu aadama du leen mënal dara. Man protection Yàlla rek laa gëm. Bu may wax boobu Macky Sall ci nguur, maa ngi wax ba jële fi Macky Sall, ba léegi maa ngi wax. Kon protection kan laa amoon? Du nguur, du état, du dara, protection Yàlla laa amoon. Tey maa ngi wax, moom dem na. Te pourtant ba may tàmbalee wax lu nekk jéem na ko, mais ba léegi maa ngi wax. Kan la? Yàlla. Birame Diop bi ngeen di dégg noonu, kooku moo defar armée bi. Birame Diop moomu dañ ko toroxal, Macky Sall da ko toroxaloon. Dinaa leen expliquer ñu ci bari ci ñoom. Birame Diop bi ngeen di dégg, Macky Sall da ko toroxaloon. Armée bi la defar, yokk salaire yi, defar yére yi lépp mu defar ko, fekk fa ay deal yu garaaw, ñiy jaay ay tenue armée yeeg yëpp, mu xeex ko. Macky Sall da ko éliminer, jël ki nga xam ni moom mooy Cheikh Wade. Pare ci Cheikh Wade, jël doomu ndeyam bii nga xam ni mooy Mbaye Cissé. Kon tey Yàlla indiwaat tey Birame Diop bi nga xam ne armée bi yëpp a ko gërëm, Macky Sall toroxal ko ba mu ne tot. Tey Yàlla indiwaat ko, tegaat ko mu jiite lépp. Donc suñu borom noppi na. Lu armée bi kontaanuñu, gendarmerie nationale kontaanuñu. Ñoom woo nañ ma ci façon bu ne, nee nañ ma li nga xam ni Babacar Touré Kewoulo def na ko, metti na leen, metti na leen ba ci kanamu Yàlla, parce que nee nañ mënuñu nangu koo xam ni doo gendarme, sa papa du gendarme, dundoo ci gendarmerie, dajoo lu ñu daj, ñi Moussa Fall rey, ñi mu toroxal, ñi mu yàq seen liggéey, ñi mu tas seen liggéey, ñi mu tëj ci kaso yi, ngay am fitu taxaw ci ay média naan da ngay tagg kooku noonu. Devant eux, c'est comme tu es leur ennemi number one, parce que l'ami de ton ennemi est ton ami, est ton ennemi, l'ami de ton ennemi est ton ennemi. Mënuñu comprendre. Ñoom nee nañ nit boo xam ne doo gendarme, musoo servir drapeau yi, taxaw di wax du n'importe quoi, musoo bokk ak Moussa Fall bureau, musoo liggéey ak moom, di def lu mel ni. Il a insulté les mémoires des morts, des manifestants tués, mais il a insulté toute la gendarmerie nationale. Te nee nañ ma am na lu leen metti, te dañ ma ne moo laa jël ñu ñoom ñëpp, parce que li leen metti, li nga xam ni vraiment dañ ne woon lu ñu wax, mais li ki nga xam ni moom mooy Babacar Touré Kewoulo def metti na leen ba ci kanamu Yàlla. Parce que Moussa Fall, ñun fàttewuñu ko. Moussa Fall, ñaawteef moo ko def le général, ñaawteef. Affaire Adji Sarr, avant moo am, Moussa Fall nekkul général. En 2012, Macky Sall da ko def mu nekk ci palais bi, nekk gouverneur palais, def fa ñaawteef fi doy waar ci gouverneur palais, gouvernance su palais. Laaj leen Moussa Fall lan la jàppante woon bu mu nekkee gouverneur palais, lan la jàppante loon ak ki nga xam ne moom mooy Jean Meissa. Laaj leen ko lan moo fa xewoon, lan la doon def ci ñaawteef ba jàppanteeg foofu moom Moussa Fall. Moussa Fall racketteur la. Jean Maxime Senghor bu nekk biir palais jàppante naag Moussa Fall ba ñu bëgg bu mu nekkee gouverneur. Moussa Fall da doon racketter ay Libanais, di racketter ay Libanais à coup de millions en tant que bu mu nekkee gouverneur palais. Chaque jour Libanais yi di dugg si ay keesu liyaasu xaalis di ko indi, muy dem di leen racketter, moom ki nga xam ne moom mooy Moussa Fall. Jean Maxime jàppanteeg moom, nangu li nga xam ni moom mooy accès entrée palais. Histoire boobu palais ñëpp a ko xam, entrée accès palais. Jean Maxime nangu ko. Moussa Fall ñëw, mënul dugg palais en tant que gouverneur u palais. Jean Maxime ne ko dee yow fii, tu vas pas, doo ko soppali ko de la merde merdier. Libanais yi di dugg ak génn, nga leen di racketter, delloo leen seen xaalis. Racketteur la njëkk a doon bu mu nekkee gouverneur palais, racket fa ay millions ci naar yi, naaru libanais yi. Problème boobu Macky Sall moo ko réglé. Jean Maxime, accès bi, accès palais bi, accès palais bi mooy carte nga yor, Jean Maxime nangu ko ci moom. C'est un racketteur, un bandit. Bu mu noppee ci loolu, mu dégg l'affaire Adji Sarr, mu dugal ci loxoom. Xam ngeen kañ la doon général? Premier 14 personnes yu ñu rey, yu Macky Sall rey, le lendemain la ko Macky Sall def général en 2021. Après Macky Sall, après avoir tué 14 personnes yoo xam ni ci la ko gradé, def ko général. Foofu la ko defee général. Il n'était pas général affaire Adji Sarr avant moo siw, déedéet. Bu mu écraser peuple bi, bu ñu njëkkee génn, ñu mu njëkk rey mooy rey ñu ñaaw yooyu. Ci la ñëwee, Macky Sall na ko: «C'est toi l'homme qu'il me faut.» Ci la ko defee général. Mais boobu Jean Baptiste Tine moo nekkoon général ba créé fa enquête de la gendarmerie. Boobu Moussa Fall nekkul général. Donc reyu nit yi ñu rey, premier rey yu njëkk a rey, loolu moo def ki nga xam ni mooy Moussa Fall général. Donc moom ci rey la doonee général, ci rey nit la doonee général. Du ci liggéey, defu ko avant. Après avoir tué 14 jeunes, ci la nekk général.
Loolu rek war naa mun a signifier li wane ni Moussa Fall leer na nañ ni que c'est un criminel. Moussa Fall dafa retraité woon, moment boobu dafa retraité woon, waroon dem en 2021 jàpp 2022. Bu mu reyee lañ ko def général, lañ tëbal Jean Baptiste Tine, parce que Jean Baptiste Tine lañ ko santoon pour mu def la sale boulot, mu lànk, ñu nangul ko Moussa Fall. Moussa Fall rey xale yi. Bu mu reyee xale yi, ba mu ca noppee lañ ko def général. Macky Sall dem ba Fuuta def décret dàq ki nga xam ne mooy Jean Baptiste Tine. Lan moo waral général boobu? Ci sale boulot yu mu def moo ko def. Sale boulot yooyu, yaakaar naa du ñu revenir en arrière. Waxoon naa yépp ci l'affaire Adji Sarr que Jean Baptiste Tine dafa waxoon contre expertise, woo gars yi, tëj leen ci ay chambre, di leen poser ay questions, ñoom capitaine Touré et cetera. Yooyu moom wax nañ ko ba pare. Yaakaar naa ni l'affaire Adji Sarr moom, képp ku am bopp boo déggee Jean Baptiste Tine di nga dellu, xam nga, enquête interne de la gendarmerie, PV yeeg yooyu yëpp di nga dellu quoi. Yooyu wax nañ ko ba sonn, dañu fi yàgg te gendarmerie dañoo bëgg dugg, dañoo bëgg dugg, ñu ngi fi taxaw di ma xaar. Donc il faut ñu gaawal ko tuuti parce que ñoom dañoo bëgg a dugg, ñoom dañoo subir ay affres yi nga xam ni kii nga xam ne moom mooy Moussa Fall moo leen ko teg. Moussa Fall mooy directeur de la justice militaire, mais Moussa Fall c'est un général boo xam ni lu mu yor ci alal kenn mënu ko natt, lu mu yor ci ay kër ak ay terrain, ba ci frère am bi nga xam ni frère am ci prête-nom yi la bokk, ci prête-nom yi la bokk. Y a eu plus de 50 et quelques gendarmes yu exilé ñëw Canada, yépp ci ay bureau Moussa Fall lañ nekkoon, yépp ci section de recherche lañ nekkoon, yoo xam ne contacté nañ ma fii, gis naa leen. Ils étaient au nombre de 57 yoo xam ne jot naa leen xam, yoo xam ne ñépp dañoo ñëw fii exilé. Mu Moussa bokk nañ ci ñu Moussa Fall doon rëbb pour rey leen, ñoom ñëpp a daw. 57 laa ci compté. Am na ñu doon ñëw ci marche yi, am na ñu ma ci xam et cetera. Jëloon si 57 gendarmes, ñii ci bureau lañ nekkoon di liggéey, ñii ñi ngi nekkoon section de recherche. Moussa Fall doon leen rëbb pour tëj leen, pour rey leen, ñu daw. Ñi ñëw nañ fii, le gouvernement canadien jox leen exil. Ñenn ñi daw dem États-Unis ci l'affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko. Ñëpp yaakaar naa ni Moussa Fall baax na, dégg ko ci capitaine Touré gën a yomb fuuf war koo mën a dem naan da ngay déglu Babacar Touré Kewoulo, ndax capitaine Touré da koo liggéeyal te Babacar Touré Kewoulo musul doon sax, waxuma la policier, waaye musul doon sax ASP. Donc vraiment koo xam ne musoo sol tenue bu nga juddoo ba léegi, musoo ASP sax musoo koo doon, ngay dégg, yaakaar naa ne toog dégg capitaine Touré ne la Moussa Fall baax na moo gën di déglu un aventurier boo xam ne danaan la waa ji baax na. Kon kooku waa ji baax na moom te doo mbokkam, liggéeyoo fa, da ngaa encaissé rek. Munoo bañ a encaissé, da ngaa encaissé ci nii mbaa ci ne. Waa ji baax na moom, da ngaa encaissé rek wala nga naafiq, parce que liggéeyoo fa, doo gendarme, musoo fa toog, xamoo waa ji, doo ko gis lu kii ngeen toog ci ay seconde nga ne baax na. Vraiment naafiq weesu woo. Donc yaakaar naa ne bu ñu waree xaar ci ku ñu war a xaar mu ne ñu Moussa Fall baax na, soit day doon capitaine Touré, soit mu doon Jean Baptiste Tine, soit mu doon gendarme yi jot a liggéey ak moom. Waaye Moussa Fall baax na, ñun duñ ko xaaree ci ki nga xam ne mooy Babacar Touré Kewoulo. Sincèrement, ku ko gëm rek loolu sa yaaya baaxut. Voilà, mais moom bu ko defee moom, soit daa naafiq wala mu encaissé, ñaar yooyu la mun a doon. Moussa Fall avait ordonné à ses hommes de tirer sur les manifestants et qu'il avait promis de les protéger contre la justice. Loolu depuis boobu bu leen wooyee réunion, mu ne les manifestants sont des malfaiteurs. Voilà le terme qu'il a utilisé: les manifestants sont des malfaiteurs, tirez sur eux et n'hésitez pas et je vais vous protéger. Lii de la leen waxoon.
Bu ko defee fa la rey ya commencé. Rey nañ 87 Sénégalais, lu musul am. Senghor defu ko, Abdou Diouf defu ko, Abdoulaye Wade defu ko. Général bu njëkk a rey 87 personnes mi ngi tàmbalee ci Moussa Fall ci nguuram, moom ak Macky Sall. Ba mu reyee, lim leen waxoon def na ko: je vais vous protéger ba kenn du leen jàpp. Amul benn gendarme wala force de défense et de sécurité bu nekk ci kaso bi. Jamonoy Ablaye Wade amoon na ki rayoon ba Sangalkam, dañ ko jàppoon. Ñëpp fiiroon Mamadou Diop, dañ leen a jàppoon, et cetera, et cetera. Mais avec l'avènement de Moussa Fall, amul benn force de défense et de sécurité bu nekk ci kaso bi, parce que daf leen ko xamal. Moo tax ñu rey rey bu musul am ci àdduna, musul am Sénégal, massacré 87 jeunes sénégalais. Ci Moussa Fall lañ disparaître loo un gendarme du nom de Didier Badji. Ñëpp xam nañ ni c'était pas un n'importe qui. Didier Badji, c'était un gendarme des renseignements généraux. Didier Badji, Moussa Fall nee na Didier Badji bokkoon na classe ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko ca Casamance. Loolu Moussa Fall moo ko def ay recherche am, wax loolu. Didier Badji da doon wut ay renseignements yu muy dajale, di ko jox, di ko rapporter, di ko jox la gendarmerie nationale. Didier Badji, ba suñu jonn Yàlla tey, kenn gisul kooram. Waaye Didier Badji, ba suñu jonn Yàlla tey, gendarmerie nationale musul def communiqué comme quoi que am na benn nitam bu déserté, wala benn nitam bu mu gisul, wala benn nitam bu bokk ci rang yi boo xam ni il est absent. Musu ko def. Didier Badji seey na. Moussa Fall musul ubbi enquête en tant que gendarme, en tant que gendarmerie nationale. Seen nit disparaître, musu leen ubbi enquête. Ma jox leen benn exemple bu gën a yomb. Nga jël sa mindaan mu lay liggéeyal, sol sa tenue, bu ñëwee sol tenue liggéeyal la, mu xëy disparaître, musoo koo laajte. Mu xëy disparaître sa kër, musoo def ay enquête, musoo porter plainte, musoo def communiqué, musoo sax dem jaale, musoo dara defa ko, nga arrêté salaire am. Waaye yow, bu la police jàppul, dëkk bi sax ñoo lay jàpp. Dëgg la wala ay du dëgg? Bu dee da ngaa jël sa mindaan, mu ñëw di sol ay yére, sol tenue am di la liggéeyal, mu ñëw xëy disparaître, yeyoo ci, yàbbiwoo ci, waxoo ci, defoo ci enquête, jaalewoo ko. Mais kooku, ku la jàppul, ku la jàppul, jàppul ku reykat nit. Yow rek la mun a doon, yow rek. Waa koñ bi yëpp di jooy mindaan ba, waa dëkk bi yëpp di jooy mindaan ba, mindaan bi di la liggéeyal, ñëpp xam ko, te defoo ci communiqué, jaale woo ko, yóbbu woo ko ci rajo bi, laajte woo ko. Mais kooku yow la, mais du keneen, kooku yow la, amul keneen. Donc Moussa Fall moo rey, te ndax moo jiite gendarmerie, moo rey ki nga xam ni mooy Didier Badji ci reyin bu ñaawa ñaawa ñaaw. Ba suñ jonn Yàlla tey amul enquête, gendarmerie musul ubbi enquête. Waaye lu gën a garaaw mooy musu koo mettitlu, lu gën a yéeme mooy musu ko naqarlu, lu gën a doy waar it mooy musu ci def communiqué. Dafa mel ni kenn deewul ci gendarmerie, kenn jógewul ci gendarmerie. Te du gendarme n'importe qui, gendarme boo xam ne la ENOA la génne, am xam-xam, nekk enquêteur, kooku la ñu rey, reyin bu ñaaw, monter lépp de toutes pièces, wut ay filet, wut ay filet, rey leen ba pare, jël ay filet de pêche yóbbu ko ci ginnaaw grotte yi, jël ay seen yére, ay caleçon ak t-shirt, teg ko fa, ñëw woote ne ñii Moussa, kii nga xam ne mooy Fulbert Sambou, di xaritu ki nga xam ni mooy Didier Badji, dañ doon napp, ñoom ñaar ñëpp a disparaître. Boobu rey nañ leen, Jël seen yére, jël seeni dàll, jël seeni portable, jël benn filet de pêche teg ci ginnaaw grotte bi ci géej ga, ne fii lañ doon nappee. Ñoom ñaar ñëpp dee, ñoom ñaar ñëpp dee. Ñaari nappkat, gendarme ak militaire yu ñëw di napp, ñoom ñaar ñëpp deewandoo. Seen portable yi foofu, seen yére yi foofu, seen dàll yi foofu, seen lépp foofu, ñu deewandoo daal, kenn rëccul. Ñu tëmbal leen, tëmbal ki nga xam ne mooy Fulbert Sambou diggu géej, daggate ko par morceau, sànni ko ci digg géej gi. Ñuy gis ay loxo buñ gisee Kër Massar, ay xaj di ko ŋànk, ay tànk yuñ gisee feneen, ay yiñ gisee ba nga xam ni buñ nee dañ koy recherché, buñ ko génnee ba léegi suñ jonn Yàlla tey amul autopsie. Kooku moom mooy ci beneen côté mooy Fulbert Sambou. Fulbert Sambou nag moom militaire la. Fulbert Sambou ak ki nga xam ne mooy Didier Badji dañoo bokk ay dëkk Casamance, di ay xarit, di ay doomu ndey, di ay Casase, defandoo armée, nekk ay gaayen. Kii jaar armée police, kii jaar gendarmerie, kii jaar armée. Ñu xamante bu baax ñoom ñaar. Ñu xam ni bu ñu rayee Didier Badji kese, Fulbert Sambou dina fa des. Fulbert Sambou aussi militaire la, mais militaire enquêteur la, day enquête moom it, renseignements généraux ci biir armée bi. Ñu xam ne bu ñu rayee, comme Moussa Fall daf ne lépp luy tourner ci autour de Ousmane Sonko da koy détruire, soit lay rey wala mu disparaître. Loola moo tax bu mu paree ci Didier Badji, Fulbert Sambou la ci teg. Fu ñu rayee Didier Badji la ñu rayee Fulbert Sambou. Moom it ñu jàpp ko, génne ko. Dañ ko fekk mu sol ensemble blouson. Blouson boobu sax nag lañ yóbbu ci grotte ya, teg ko fa, def ci filet de pêche bi. Blouson yu ma soloon, blouson militaire yi, mi ngi newoon camp Dial Diop. Bu ñu ñëwee camp Dial Diop, fekk Moussa Fall pare na lépp, ñu taxaw moom ak gaayam yi, ñu ñëw woo ko. Mi ngi soloon ensemble blouson militaire yi, je pense que bu bleu la, bleu bleu, am na ñaari couleur, bleu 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 foncé, bleu ciel xaw ma, mais ensemble blouson militaire la soloon. Il faisait aux abords de 21 heures, 22 heures. Bu mu génnee ci lañ ko ne mu ñëw wuyu si. Mu leen ko may wuyu, ñu ne ko Moussa Fall. Moussa Fall lu may wuyu heure bi Moussa Fall? Gars yi jaay ko doole, agressé ko, dugal ko ci oto bi, dóor ko ay pompe, pompe à gaz, dugal ko ci oto bi, see ak moom. Ensemble blouson yooyu ñu ko buñ ko reyee ba pare, ensemble blouson yooyu lañu indi, sànni ko ci grotte bi, teg ca pêche, jël portable am. Xam nga bu mu génn, génn naag portable am, bu muy génn, génn naag portable, ñu génn waale portable beeg yëpp teg. Donc loolu lépp ba suñ jonn Yàlla tey, armée bi musu ci def communiqué. Kon armée bi am na complicité ak gendarmerie. Armée bi, bu dee gendarmerie musuñu def communiqué ci seen élément bi disparaître, waa armée bi musuñu def communiqué ci seen élément bu disparaître. Musuñu ko jaale, musuñu cee wax, musuñu cee bind. Dañoo mel ni kenn deewu ci ñoom, dañoo mel ni kenn disparaître ci ñoom. Tué nañ fa kenn, déshonoré nañ ko, mais musul am enquête, musul am dara. Ba pare, lu gën a garaaw nag, ñu rey leen ba pare, këppati seen salaire, ne dañoo déserté, këppati seen salaire. Seeni doom ba suñu jonn Yàlla tey, bu seen bàyyi gaañoo, 2 weer lañ ci teg, ñetteelu weer ba suñu jonn Yàlla tey, doom yu fi Fulbert Sambou bàyyi, doom yu ci Didier Badji bàyyi, kenn amu ci gisul salaire. Def na at ak genn wàll ba léegi suñu jonn Yàlla tey gisuñu kooru ki nga xam ni mooy Didier Badji. Ñooñu nag kenn reyu leen ku dul les chefs de la gendarmerie et de l'armée, mooy ki nga xam ni mooy Moussa Fall ak ki nga xam ni mooy Cheikh Wade bi nga xam ni moom moo dem bàyyi place am, Macky Sall jël ko jox ko Mbaye Cissé. Mais Mbaye Cissé bu muy ñëw fekk na Cheikh Wade ak ki nga xam ni mooy Moussa Fall teg seeni deal, rey Didier Badji ak Fulbert Sambou. Te loolu Moussa Fall wax na ci Cheikh Wade pour mu jàppale ko mu mun a éliminer calmement ki nga xam ni mooy Fulbert Sambou, te coow di jib bal du tàkk. Ba noonu la jabaram, jabaru Didier Badji, souffrir souffrir ci cancer ba dee. Ñu ngi noonu suul ko ca Fatick. Yàlla na ko suñu borom yërëm te xaare ko àjjana.
Ci souffrance ak njabootam boo xam ni seen rey nañ seen baay, waaye yoratuñ salaire, jotatuñ salaire. Di wax militaires yi, gendarme yi, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, nañ ma may tuuti rek. Xam naa ñi ngi woote fi.